ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 28 ci weer rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete rek watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 18 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam, bépp tuyaaba bu mu def dees nag ko bindal 10 yoon jëm ba 700 yoon. Bépp ñaawteef bu mu def benn yoon lees ko koy bindal. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi asri amsaaliha ila sabci miati diaf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما